La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yàlla na sa borom dolli ay ngërëmam ak i leeram, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ñaan Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Menda, sa borom yàggal ak dundam, wéral ay cëram, ba naa lim naan liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Noonu lañ koy ñaanale sangam bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ak dundam, wéral ay cëram, ba naa lim naan liggéeyal ko Borom Tuubaa, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak murid yëpp. Di siyaare mboolem murid yi fu waay mën a nekk, ñu ngi lay siyaar, di la nuyu, di la wax, di la jaajëfal te di la jox suñuy loxo xol. Di sant bu baax na ci jëf yi nga xam ni moo weesu ak jëf yi ñu toll ak jëf yi ñu jëm yëpp, ñu ci sant, ndax lépp murid yi jàpp nañ ci, dañ ci war a jàppee. Di sant mboolem alali Cheikh Fall waa réew mi ak bitim réew, ci njiital Baye Mamady Kébé, Sëñ Ousmane Yadd, soxna yi, soxna Jaali Batu ak ñoom Sëñ Basiru ak mboolem murid yi fu waay nekk bokk ci alali Cheikh Fall, ñu ngi lay siyaar. Mu mel ne dañoo amaat ndigal ci sëriñ bi ci ne fii ci kër Sëriñ Tuubaa gii ci Mbàkke Bawol, Mbàkke Xewar, néeg yi fi nekk muy jànguwaayu gone yi, mooy saal yi fi nekk, ndax bâtiment bu ne am na 16 saal ak ñeenti néeg. Néeg yi, ñeenti néeg yi mooy néeg jàngalekat yi, 16 saal yi mooy néegu donga yi. Mu mel ne ñetti bâtiment la. Mu mel ne Sëriñ Amdi dafa jot ndigal ci Sëriñ Muntaxa ngir mu wut fi ay basang ak ay matelas ak yeesal néegu moo leen néegu jàngalekat yi. Sëñ bi santoon ko alali Cheikh Fall. Mu mel ne nag kon ñu ngi ci soññ mboolem murid yi, mu soxla, ñu soxla woon ci tolloog 500 basang ak 800 matelas. Basang yi nag dafa am ay qualité. Ku xam ne dangaa dem di jënd basang di ko indi, nga xool qualité ba ci gën nga indi ko. Matelas yet dafa am ay qualité. Waxuñu nga dem ci marché bi jënd matelas yi jar 10 000 indi ko. Matelas yi ñun ni ñu ko bëgg a defaree mooy dañuy dem jënd matelas bi spécial, dem jënd toile anglais bi koy muur, ñu jox ko tapissier yi ñu ñaw ko. Mel na ne démb sax dem nañ ci daayira tapissier yi nekk Touba Guédé, ci njiital Sëñ Maajoor, waxtaan ak ñoom ba ñoom it déggoon nañ ci ak ñun nañ ko bëggee ci ndigalu sëriñ bi, muy mbooleem suñ jëndee luy matelas rek ak tiise yi, suñ ñëwee jox leen ko, dinañ ko ñaw ni ñu ko war a ñëwee. Loolu lañ ci jublu nag mooy def ko ñu gaante noo xam ne bu ci ndox tuur woon du jàll ci matelas bi, day yem ci kaw rek. Bu ci am tuurum ndox tuur woon du jàll, ndax ay gone moom fu ñu dajee xam nañ ne yëfi gone rek la ñuy def. Loolu nag ñu ci soññ mbooleem murid yi, rawatina mbooleem alali Cheikh Ibra Fall. Damay wax ne nag ku Yàlla bind rek alali Cheikh Ibra Fall nga, ndax loolu moom Cheikh Ibra Fall ko liggéeyal boromam ci Sëriñ Tuubaa ba am ko. Kon fu waay nekk rek bokk nga ci liggéey bi. Mel ne na sax 700 nit murid rek, su kenn ku ne indi woon matelas ak basang rek, sëñ bi day am li mu bëgg. Waaw, su kenn ku ne indi woon matelas rek ak basang, sëñ bi day am li mu bëgg. Kon nag na ci ñëpp jóg te xam ne kenn ku ne matelas war na la ak basang. Yaa xam nga am matelas bi defare ko noonu ñu ko waxee. Boo amee matelas bi épaisseur bi am 10 centimètres, yaatoo 90, guddi 1 mètre 92, 1 mètre 90, soo ko amee nga dem ñawlu ko ci ñawi toile anglais bi. Soo ko ñawalee, soo ko ñawloo boobu, boo ko indee dina bokk ci yi sëñ bi soxla fii. Soo ko amul nga joxe njëg gi, ndax li mu matelas yëpp bi ñu ko calculé ak matériel bi ak basang yi dafa toll ci 21 100 000. Kon.
Kon ñu ngi ci soññ mboolem murid yi, ci soññ mboolem taalibe yi, di soññ ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan sëñ Amdi Fall mu yàgg fi ak sangam mu tedd ba Sëñ Muntaxa, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.